Jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz SN TV. Tey nag ñu ngi fii ci cabinet Nourou Darayni seet Serigne Cheikhouna Diop moom Serigne Touba. Serigne Cheikhouna tey ñëw ngir war a waxtaan ak moom ci liggéey bi nga xam ni mooy liggéey bu am solo bi muy def ci cabinet Nourou Darayni. Serigne Cheikhouna, dañu lay bàyyi nga nuyu ak ñuy seetaan.
Barke borom Touba, barke borom Touba. Wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Noo leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare yéen waa Buzz SN, di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay, di leen baalu xaq bu baax a baax ci weeru kooru sell wi ñu génne, di ñaan Yàlla ñu teewe ko ay xat yu bëree bëri. Alhamdulilah.
Sëñ Cheikhouna, ba dañoo commencé liggéey bi, xam naa mbooloo mu fekk ci biti moom loolu faaw après faaw ñu wax ci, waaye Serigne Cheikhouna, balaa ñuy wax ci mbooloo mekk liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi ko fiy def, mbirum seet damay dégg gars yi di ci wax Serigne Cheikhouna amu ci moroom. Ñu bëggoon dañ nga dikkal ñu ci mbirum seet, ana naka nga koy defee ak lan mooy seet?
Waa xam nga seet moom bari na ay façon, bari na itam loo xamante ne si doomu aadama yi dañ koy def. Balaa loolu it noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool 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 taana ko wér, di ko ñaan itam sa ñoom di Xadi Fall mooy suñ borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool tamaanu ko wér. Bu ko defee tamit niñ koy baaxoo di waxee rek, Yàlla day def ne seet moom maaman ji bari na ci, waaye ni ma koy faral di waxee rek, Yàlla day def ne dayam yoo xam ne képp koo xamante ne si jàngoo ko mënoo wax ba nekk ab seetkat, mënoo wax ba nekk itam cheikhul asrar mag. Itam message yi nga xamante ne si maa ngi ko ci bàyyilu xel, mu nekk ci ñi nga xam ne dañ jug di seetlu ji. Saa boo jugee di seetlu ji rek war ngaa xool koo xamante ne si maanaam da nga koo xam bu wér a wér, natt xam-xamam ak taxawaayam ak yooyu yëpp. Waaye ndax mbirum seet warul nekk lu sëriñ bi di làmbatu, waaye warul nekk itam lu client bi di làmbatu. Ndaxte Yàlla day def na damay faral di wax ne ni mu nekkee dansé ci médecin bi wala sage-femme bi muy jàngale te wala muy opéré wala muy faj te xamul luy xam-xamu médecine itam, noonu la nekkee dansé itam ci sëriñ bi muy seet wala muy listixaar wala muy nopp wala muy xaatim wala muy def lu mu mën di doon rek ci wàllum lasaraar, te nekkul ne dafa jàng xam-xamu seet ba maîtriser ko ba man ko. Mu am ci juróom yoo xamante ne si itam su ko nit ki jàngul mënta nekk cheikhul asraar. Mooy nit ki pour mu mën a seet faaw day xam ilmul adat bu wér a wér, mooy xam-xamu chiffre, xam itam ilmul xawaatim bu wér a xam-xamu xawaatim nag mooy naka la ñuy duggee xawaatim, lan mooy bunt yi. Waaye itam su ko nit ki defee ba daggee xawaatim ba noppi, xawaatim bi dañ ko war a suul wala dañ ko war a wekk wala dañ ko war a sànni ci ndox mi wala dañ ko war a taal wala dañ ko war a wekk ci ngelaw li. Yooyu it yëpp itam dafa nekk li nga xamante ne si sëriñ bi daf koy xam ba noppi. Su xamee yooyu itam ba noppi faaw mu xam ilmu tabia. Ilmu tabia mooy nature yi nga xamante ne si day faral di dox. Nit ki faaw day xam tabia yi naka lay doxee, xam ngelaw li naka lay doxee, bu soppi ko su jaww ji kiyee naka la ngelaw li doxee, ndax ngelaw li chaque jour mi ngi dox, mais nekkul ne chaque jour rek day ngelaw fër fër fër. Soo defee itam yooyu yëpp maanaam seetkat bi daf koy xam. Xam itam ndox mi tabiam ndox mi itam naka lay doxee, muy ndox mi su yëngoo ki ci bokk naka lay mel, su nekkee ndox mi dafa dal ki ci bokk naka la mbiram di soppi ko. Yooyu yëpp fi mu nekk nii itam su ko nit ki xamut it pour mu nekk ab seetkat dëgg, ndax ne bu ñu nee ilmu tabia nekkul ne da nga naan ñeenti nature yi rek mooy ñeenti nataxamu yi nga ne suuf see ngelaw li ak ndox mi ak sawara si. Waa léegi bi nga waxee loolu ba noppi, ki ci bokk naka la mbiram war a taxawee, ki ci bokk su mbir moom soppi ko itam, ndax yooyu yëpp dañoo ay melokaan. Sawara si maam naaj wi day jeg saay tàng, day jeg saay du tàng, su suuf si day jeg saay, ngelaw li day jeg saay di ngelaw ngelaw lu bari jeg saay dal, ndox mi, yooyu yëpp itam loo ci gis rek day moment bu muy yëngu am moment bu muy dal. Loolu it faaw nga xam, nga leeral sëriñ bi mu xam moo client mu xam moom it yooyu noonu itam bu soppi ko naka lay mel. Su ko defee itam boo xamee yooyu yëpp ba noppi ba maîtriser ko, ci lay nekk door a nekk nag ab seetkat boo xam ne faaw itam moo am ilmu nujum, mooy moo xam xam-xam biddiw yi. Biddiw yi itam naka la ñuy taxawee, naka la ñuy fonctionner, ci naka la ñuy àndee ak weer wi, naka la ñuy teertoo weer wi, naka la ñuy gungee weer wi. Yooyu itam su ko xam, su ko nit ki xamul itam du mën a nekk ab seetkat. Xam naa daal suñu bookar loolu mbir la mu yaatu moo xamante ne si buñ ko toppee pour ñu jug fi du yomb. Waaye nag bari na loo xamante ne si jàngale nañ ko ci koo xamante ne si maanaam bëgg na koo xam. Bu demee am na yoo xam ne leeral nañ ko ci tableau yi, am na yoo xam ne leeral nañ ko ci jotaay yu baree bari. Incha allahu taala bu ko toppee dana ko xam bu baax a baax.
Cheikhouna, dañuy taxaw ci loolu sax parce que dañuy dugg gis kër gi nit ñi ni mu baree te mel ni dimanche bu ne noonu lay mel. Ñu dem sax bay dégg client yi dañuy réclamer ni bëgg nañ temps bu gën a bari wala sax ñu gën a yaatal mbir mi, bu ko defee ñoom ñu mën ci gën a gis seen bopp.
Waaw, bokk na ci loolu sax ci cabine Nour Daarayni ci ni ñu doxee moom jamono ji yàgg nañ ñu ko demandé nag ci dañuy wax ne dimanche ji rek dafa xat. Loolu itam dëgg la, waaye itam xam nga mbir mu mën a doon rek dafa am loo xam ne da nga koy tabax, am loo xam ne da nga koy xool, am loo xamante ne si maanaam da nga koy jaarale ci aw yoon ba xam ne bis bu yeggee fii da nga ko mën a organiser, da nga ko mën a jaarale ci yoon wi nga door koo jaarale ci yoon woowu. Loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin bari na résultat yoo xamante ne si Yàlla may nañu ko ci biñ tàmbalee di def ay sangat ci ñoo xamante ne si faj nañu leen, ci ñoo xamante ne si nekkoon nañ ci ay jafe-jafe ñu génne leen ci ñoo xamante ne si maanaam bi ñu ñëw itam yoruñu woon dara, te fi mu nekk nii ñoom ñooy taxaw di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba yaa ko gisal sa bopp ci chaque dimanche kër xamante ne si kër gi noonu lay doxee. Boo gisee itam ñu doon doxee noonu, Yàlla dafay def ne fi mu ne ñi nga xam ne dañuy faral di nekk feneen di jëflante ak ñun ñooy faral di nga xam ñooy faral dépp ñi nga xamante ne si dañuy teew. Su ko defee ne yeneen bis yooyu ci ñooñu lañ daane, waaye itam fi mu nekk nii organisé nañ ko ba fépp fu waay mën a ne, donte da ngaa ñëw ci kër gi wala ñëwoo ci kër gi wala da ngaa yónnee wala du mën a demee rek, organisé nañ ko ba nga xamante ne si yow danañ la mën a taxaw, danañ la mën a lijjanti ba li nga bëggoon ci noonu nga am ko. Moo tax Yàlla dafa def ne léegi recevoir bi nga xamante ne si dañ koy recevoir départul ci mu ne nit ki day bàyyi ba dimanche rek mu door a ñëw. Léegi li ko doggee dimanche ba àllarba, su nekkee ne nit ki dafa bëgg a ñëw fii ci cabine Nour Daarayni mën naa ñëw ba alxamis bokk. Su ko defee nag ajjuma la mooy li nga xamante ne si duñ ko liggéey ak samedi, ndax ñaari bis yooyu dafa nekk bis yi ajjuma ji moom cabine bi kenn du fi ne. Bu nekkee samedi nag ci la ñuy nekk ci liggéey yi nga xamante ne si maanaam ci programme dimanche bi ci defar sangar yi ci nanga ba nga xamante ne si maanaam ñi nga xam ne dañuy war di ñëw, maanaam su ñëwee rek danañ leen mën di lijjanti ci durant semaine bi yëpp. Su ko defee nag kon léegi su nekkee ne nit ki dafa bëgg a ñëw pour sangu si, li ko daggee al lundi nag ci lañuy faj lépp loo xamante ne si daa jëm ci wàllu rab. Nit ki su nekkee dafa amee rab ak lépp lu mu ko mën a sonalee, nga xam ne maanaam moo xam daf koo jàpp mu yuuxu, moo xam daf koy génne ci nit ñi, moo xam daf koo soppi, moo xam melokaan wu mu mën a amee, nga xam ne rab rek moo ko yàqal, kooku moom su lendee su ñëwee ci lañ koy faj. Waaye kooku balaa ñëw day woote jël rendez-vous, ñu wax ko bis bi, ñu wax ko heure bi muy ñëw incha allahu taala. Su ko defee yeneen bis yi nag, képp koo xam ne dafa soxla lu jëm ci wàllum noob, wala wàllu dafa bëgg ñu seetal ko, wala dafa bëgg ñu listixaaral ko, wala dafa nekk nit koo xamante ne si dafa tax lu yàgg mënta am doom, wala dafa nekk koo xamante ne si maanaam dafa bëgg ñu xoolal koy mbiram, mën naa ñëw incha allahu taala. Su nekkee lundi ji nag, képp koo xam ne fajuwoo lu jëm ci wàllu rab moom du jar ngay ñëw. Di ko daggee mardi, mercredi, jeudi, vendredi nag, képp koo xamante ne si da nga am ci nun yitte, moo xam da ngay faj ci wàllum ndoxum siti, wàllu hémorroïde, wàllu ballonnement, wàllu ulcère, kooku itam mën ngaa ñëw incha allahu taala. Soo ñëwee dañ lay taxawu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Su ko defee daal programme liggéey bi fi mu nekk noonu lay doxee waaw.
Léegi ñu leeral benn mbir rek, càngat yi nga xam ne dañu ko daan def dimanche bu ne, léegi ci bis yëpp lañ koy def, wala càngat yooyu moom nga xam ne da nga ko daan maye dimanche ba dimanche nga koy def?
Waaw, bu nekkee sangat yooyu moom maanaam nga xamante ne si dañ koy maye, loolu dimanche ba dimanche lañ koy def. Bu nekkee li nga xamante ne si itam moo jëm ci wàllu seet, ci bis yëpp lañ koy def. Li ko daggee dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, yooyu yëpp dañ koy def. Su nekkee li jëm ci wàllum nopp itam, bis yooyu yëpp dañ koy liggéey. Su nekkee loo xam ne dafa jëm ci wàllum listixaar itam, bis yooyu yëpp dañ koy liggéey. Su nekkee loo xam ne dafa jëm ci wàllum faj, muy ballonnement, ulcère, ndoxum siti, hémorroïde, li nga xam ne dafa jëm ci wàllu cabine bi itam, yooyu bis yooyu yëpp dañ koy liggéey incha allah taala. Su nekkee ne koo xamante ne si itam dafa bëgg ñu may ko ay sangat, muy sangat yi nga xamante ne si dañ koy may gratuitement, kooku dimanche rek lay mën a ñëw incha allahu taala waaw.
Yéen a ko doon réclamé, dimanche bi dafa gàtt, Serigne Cheikhouna daan na leen di yokkal bis yi, defal leen ko 5 jours sur 7. Kon bu ko defee ngeen mën fu ngeen mënti jógee, bu ngeen wootee jël rendez-vous rek, bu ngeen ñëw ci Serigne Cheikhouna Diop borom cabinet Nourou Darayni, na leen mën a fajal seen i aajo. Kon Serigne bi dañu lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, kon nooñu sant ñëpp te di leen gërëm, di leen wax ne comme niñ ko waxee léegi rek, li ko daggee dimanche ba jeudi ñoo ngi fii ci Touba Aliya, ci jàkka yi, ci gendarmerie. Boo taxee ci gendarmerie bi, boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloo kër gi incha allahu taala. Su ko defee képp koo xamante ne si da ngay ñëw itam, danañ tàmbali 10 heures la ñuy tàmbali, 17 heures dañu wàcc. Bu ko defee noo ngi sant ñëpp di leen gërëm, di wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Comme dégg ngeen ko ni ko sëriñ bi waxee, dimanche ba alxames mooy nekk bis yi nga xam ni dañ koy liggéey, di ko commencé 10 heures ba 17 heures. Képp koo xam ni bëgg nga ñëw ci cabinet Nour Darayni, mën nga woote ci numéro yi nga xam ne ñooy affiché ci barre d'écran yi. Bu ko defee nga daal jël rendez-vous, boo ñëwee ci Serigne Cheikhouna mën la fajal li nga xam ni moo di say aajo. Di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz Sen TV, di leen jox di daje ba beneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.